Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokki internet, dali nekk jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221. Bisimila ci xibaar yi. Li ci gën a fës, dañ koy dooree ci loi d'amnistie bi nga xamante ni kon ni ki tey jilee dinañ ko voté ci Assemblée nationale. Député yi nga xam ne rek kon ñoo faree foofee ñu war a voté boobule projet de loi jëm ci libération njiitalu Pastef di Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye. Boobule projet de loi nag kon jamono jile rek ay révélation yu bari lañ ci daal di nemmeeku, gannaaw rek bi nga xamante ni kii di njiitu réew mi di Macky Sall daal dinay xam ne ni rek kon boobule projet de loi faw rek ñu daal di koy voté ci Assemblée nationale, ndax nag jàmm rek moo ko ñor fii ci réewum Sénégal. Ba tax nag kon niki tey jilee dinañ ko daal di voté foofee ci Assemblée nationale. Ak li ci mën di am rek kon dinañ leen a toppandi boobule xibaar jëm nag ci boobule projet de loi fan lay mujjee. Ci noonu nag kon jamono jile ñi nga xamante ni ñooy waa député Parti démocratique sénégalaise, ñoom ñi leen daal kon danañu exprimer seen soutien ci boobule initiative bi nga xam ne rek kon président de la République di Macky Sall dañ na koy jël ngir nag mu apaiser climat politique et social fii ci réewum Sénégal, gannaaw tension politique bi nga xam ne dañ nañ ko fi nemmeeku depuis mois de mars 2021 ba atum 2023. Waa PDS nag kon jamono jile rek lu ñu daal di xam ne ni mooy que ni boobule projet de loi dina daal di permettre non seulement libération njiital Pastef di Ousmane Sonko, waaye tamit ak ñeneen ndaw ñoo xam ne rek kon dañ leen a tëj ci kaso bi ci manifestation yi nga xam ne rek kon jot na fi am. Ñoom ñi lee di waa Parti démocratique sénégalaise, ñoom ñi lee daal dañ nañoo xam ne rek kon ñoo ngay topp si tànk groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi. Waa PDS dañ nañoo xam ne ni rek kon dinañu daal di voté boobule loi d'amnistie bu fekkente ni waa groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi dañ nañoo voté oui jëm nag ci boobule projet de loi bi nga xam ne rek kon dinañ ko amal niki tëjlee foofee ci Assemblée nationale.